Mu ne du fekkee da ngaa taxoo bés bu ne nga fexee def 100 Fatiha, Yàlla dana la jox loo xam ne dana la doy, doo soxlaal Omar, doo soxlaal Omar, doo soxlaal Seydi. Kooku ay turi arab lañ. Doo soxlaal Omar, doo soxlaal Seydi, doo soxlaal Sàmba ci wolof. Demba, maanaam Sàmba ak Demba rek, gaa yi dañ leen yab ay pël lañ. Bu fekkee yaa ngi liggéey Fatiha bés bu ne 100 yow, te ni ma la ko waxee, incha Allah Yàlla tàggale na ñàkk. Wa kunta mu bajjalanta, dafay ànd ak nit ñi dañ lay respecté. Fatiha ku koy jàng duñ la yeb, dañ lay naw fii kulli waxtin. Te wa esta nag mun na aman fi tooli daal, fekk yaa ngi dund. Xewal bi bu ñëwee tey, bu jeexee ñu indaal benn xewal, bu jeexee indi ko. Waa ji daal du tàggoo ak ñàkk. Lu mel ni loolu mu la wax, mu ne mu ngi la ciy indil.